Jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw bi yëpp. Di ko ñaanal it sunu boroom mu may ko wér ak kàttan ak tal ba mu liggéey li mu yéene liggéey ci kër Cheikh Mansour Diaw bi yëpp. Di ziyaare tim mbooleem kilifa yi minal Muntaqal Bachir Xaadimu Rasul ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal sunu boroom kàttanal leen te dëgëral leen bi jexe Cheikhul Xadim. Di am tim mbégte lool ci dellusiwaat fii ci fàttaliku jàmbaar yoo xam ne kenn ku ne xam na ku mu doon, muy jàmbaar yoo xam ne bay fi aw sasam ba mu set wecci ni ko gaa yu baax yi defee. Ñu dellusiwaat di ko fàttaliku ci wax gi ñu wax ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma. Saa buy fàttaliku nit ku baax, yërmande sunu borom dafay wàcc. Te salaaxiya maanaam ak baax mi ngi yem ci nit ki doon mu'min, doon muslim, doon muhsin, doon ab jullit bu gëm Yàlla tey rafetal. Ñetti xaaj yooyu ñooy xaaj yi diine, mooy al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Moom nag ci ñetti ponk yooyu ci la doon dox radiyallahu anhu, muy Baye Serigne Diaw Mansour. Danañ wax ci cosaanam tuuti, ndax nit mënoo def baraafam te xamle woo moom mooy kan. Loolu taarix ci boppam moo ko nanguwul. Kon na nga wax kan mooy Baye Serigne Diaw Mansour, ndax ñiy dégg ak ñi koy dégg ëllëg mën a xam kooku mooy kan. Baye Serigne Diaw Mansour mooy Seydou Saïd, doomi Cheikh Mansour Diaw, Mansour ibnu Muhammad ibnu Ahmad ibnu Mahram ridwanullahi alayhim ajmain. Mooy doomi soxna Mariama Bey moom Mamadou Diop Bey, moom ci bopp wàll gi nga xam ne alhamdulillah ci nga la ganee àdduna ci ñaari waajuram yooyu. Dana doy sëkk ñu ne la doomu Cheikh Mansour Diaw la. Cheikh Mansour Diaw doon taalibe Cheikhul Khadim boo xam ne bari Pastef, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Kon da nga gis ne Cheikh Mansour Diaw moomu radiyallahu anhu nga xam ne moo liggéeyal boroomam ba am ngërëmam, mooy wayjuru kii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey. Nit nag bala nga ko xam dangay xool càllala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moom ci boppam.